Lu jëm ci wàccaayu màggal Thiéyène Jolof, ab comité départemental développement daal nañ koy amal ci préfecture bu Linguère ci alxames jile. Préfet moom daal dinay xam ne ni bàyyi na xel lu baax matukaay yi nga xamante ni moom la comité d'organisation bëgg ñu jël ko. Modou Thiam mu ngi daal di àddu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum kaaraange, nekk lu feeñ lool ci waxtaan wi.
Li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum sécurité, ñu jàpp ni bu ñu xoolee li fi xew daaw, ren li ñu gën a ëppal solo mooy sécurité bi. Sécurité bi nag day jëm ci dëkk ba, waaye day jëm ci itam dem beeg ñëw bi, muy sécurité routière. Loolu bëgg nañ ci def liggéey bu ama am solo, mais wax naa ni itam donte dinañ ci defub liggéey, day jar ñu sensibiliser bu baax population yi, sensibiliser chauffeur yi nga xam ni ñoom ñooy yeb nit ñi di ñëw ci bés ba, di leen ñaan ñu dal ndànk, ñu def ñu daw ndànk, dal ndànk, parce que diggante Bulal ak Thiéyène Jolof soriwul, diggante bi daanaka 18 kilomètres la. Donc foofu dañ leen di ñaan ñu dal ndànk, parce que piste bi, liggéey bi ñu ci war a def des na. Donc nañ ci daw ndànk ba nga xam ni duñ ci am benn jafe-jafe.
Ngir itam daal di wattu askan wa ak itam taalibe yi di rek màggal gi, ab camion ndox dinañ ko rek daal di jébbal, dolli ci itam lii di groupe électrogène ngir mën a daal di wattandiku courant bi itam, suñu sukkandikoo ci kàddu préfet bu département bi.
Leen jëm ci wàllu ndox mi, ndox moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Événement bu toll noonu, ndox moom mënu fa am jafe-jafe. Moo tax donte dëkk bi am na forage, nee nañu dinañ fa indi benn citerne, mooy citerne bi ñu am ci hydraulique. Bu ko defee mu ñëw indi ndox ci barab yi nga xam ni jafe-jafe ndox du fa am. Groupe électrogène bi également dinañu ko indi à temps. Eaux et forêt, li ñu war a liggéey ci permis, wax nañ ko comité de gestion bi, comité d'organisation bi dinañ ko def. Brigade d'hygiène noonu, sapeur pompier yi itam wax nañ ni comité de gestion bi liggéey bi mu warloo ak ñoom dinañ ko doxal.
Ñu fare ci wàllum comité d'organisation bi, ñu ngi rafetlu bu baax yenn ci ay engagement yi nga xamante ni service état bi daal na koy jël.
Leen jaajëfal ci engagement yi nga xamante ni jël nañ ko pour que màggal gi, organisation bi ci war a am ko ci.
Màggal ci yéen Jolof na mu ko amal ci 13 ci weeru décembre atub 2025, mu ngi rek daal di fàttaliku gane Cheikh Ahmadou Bamba ca Thiéyène ci atub 1907 jàpp atub 1912, mu nekkoon 5 at ci résidence surveillée. Ren ji li gis xew-xew bi nu muy màggee lool, ba tax na comité régional développement dinañ ko daal di amal ànd ceeg gouverneur bu région bu Louga.